Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi borom soow mi. Borom soow mi ngay Ah jeex amoo doole.
waxal. Xale laa am naa doole. Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si Jeex bi ëkk bi la.
Waaw looy leer. Jëlal lépp. Maay puus maay daan.
moo tax ngay daanu. Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay puus yaay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex munoo bëre amoo doole.
Fi say morom Jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga oena motakore.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu di leen jaajëfal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, tey ñoo ngi fii Ngor seet si nga xamante ne mbokk yi mooy Feugeula bu Ngor. Feugeula bu Ngor nag moom lañ seet si ndax démb moo doon bëre ak ki nga xamante ne mbokk yi mooy Karbala. Defe naa ñu ci jaajëfal Diouf production bi moo nekkoon première journée am, waaye gis nañu journée bi nu mu mel, gis nañu journée bi macha allah réussir na. Gannaaw sax ki nga xamante ni mooy Giro Seras ak ki nga xamante ni mooy Abou Ndiass ñu woon bëre grand combat bi. Abou Ndiass jot a blessé, ñu koy ñaanal mu tane ak jàmm ba dellusiwaat mën a jëflante ak ki nga xamante ne mooy Giro Seras. Moo di ko jaajëfal di ko wax ne amateurs yi wala boog gars yi ñoo ngi xaaraat yeneen journée yi nga xamante ne moo ngi seen kanam. Tey nag ñu seet si Siteu bu Ngor mën a bëre ki ak ki nga xamante ne mooy Karbala, yàlla dogal mu am ci ndam. Mbokk yi, bi mooy sixième combat am, cinq victoire yaakaar naa, benn défaite, ah benn défaite. Defe naa loolu am na solo. Ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog dugg ci waxtaan wi, préparation combat bi, voyage bi, ah ak coow li nga xam te ne am na fi, ndax defe naa ne samedi ak dimanche la woon. Feugeula Siteu doon bëre samedi, mu doon bëre dimanche, waaye yàlla dogal Siteu ñàkk. Moom tamit ñu koy encouragé bu baax a baax di ko félicité. Feugeula, nuyu naa la.
Ñu lay fay Ouzin, di wax onze billah bismillah ina wala yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaaraama Cheikh Fall. Ginnaaw bi ñu sant yàlla di julli si yonente bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy sant suñu ñaari waajur, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool tey sàkku seen ngërëm ak kullu waajur. Waa di wax ne ñu ngi siyaar ñëpp, Ngor, Waxaam, Yoof, Almadi, Taraaw, fukki penc ak ñaar yëpp, di la nuyu yow ak sa caméraman bi.
Combat bi taxaw, ñu jékki-jékki gis Feugeula voyage. La moo taxoon voyage? Da nga demoon yokki doole, da nga demoon yokki poids, wala nga wut woon xam-xam, wala boo Karbala taxoon nga dem?
Waaw, man damay wax ne moom carrière moo ñu tax a génn quoi, mais pas benn combat. Yeah, parce que benn combat moom bu ñu taxee génn moom lu ñu naroon def si loolu yëpp ñu toogoon Sénégal moo koy gën. Mais carrière mooy tax ñu génn, parce que boo génnee di nga yokk xam-xam, di nga yokk lépp, performance bi yëpp dina ñëw. Voilà, c'est ça moo taxoon ñu génn dem préparer ji combat bi. Kon ni ñu ko doon defee rek, balaa may sori damay nuyu Séri Daba Ndiaye Lamp Saw, di ko wax ne moom waaw dama koy bàyyi yàlla sunu borom daal, ndax ginnaaw yàlla ak yonente bi moom samay voyage yëpp yàlla sunu borom si moom la ko jaarale. Mu jël ay millions di ko def si man, may dagg ay billets business class, mooy loolu, billets yu seer, di dem xam nga nekk si ay loxoom, ne si biir këram, mu may dundal yàpp, meew, fruits, lépp lépp lu ma soxla mu suy dox. Wallahi azim billahi. Non, parce que lamp dafa baax si man. Man bu doon damay defal ma lekk rek te du ma conseiller, ma xam ne sax kii du nit ku baax. Mais saa su ne rek bés bu yàlla sàkk, barki alxuraani karim, day dëkk si di ma conseiller. Kon rakk ju mu bokkal ndayax bàyyi, kon kooku du ma def lu dul di ko sant di ko gërëm bu baax a baax. Di nuyu waa Maroc yëpp, ku si mel ni Absa Diagne ak borom këram Max, di nuyu xaritam yi Pa Alsaan, waaw ñoom Samba Kaza, xam nga di nuyu ñëpp. Nee na Mbay maa ngi nuyu ñëpp, bu ma limee damay jum. Sangoone si kër gi, xam nga mooy loolu, ñoom Assou Farma ñëpp daal maa ngi nuyu ñëpp, waa Casa ñëpp maa leen di nuyu ak waa Tanger.
Defe naa ne loolu am na solo, mais préparation bi comme ni ma la ko waxee woon bi passé, defe naa ne neexoon na parce que ngay préparé wu sa doom ndey sa xarit di bëre samedi, ngay bëre dimanche. Defe naa ne préparation bi amoon na solo ci yéen te wéetuloo ci woon.
Non, wéetuñu si benn yoon, parce que xam nga dañ doon pare écurie ba sax toogaat ba benn heure bi 22 heures wala 23 heures, taalaat machine yi dem duggiwaat dinya. Waaw, parce que combat yi moom bëggoon nañ ko lool lool lool, mais amaana sunu borom nii la ko dogale woon, nii la ko bëggee woon. Siteu man du ma ko encouragé, dama koy félicité. Li tax ma koy félicité mooy jàmbaar la, garmi la, gaynde la, parce que à cet âge bi mu am, yàlla sunu borom suturaal ko ba mu yegg fii di war a bëre Alioune Seye. Ku xam làmb xam ne Kon kii ngorom ak fullaam ak faydaam ak jàmbaaram moo waral mu yegg fi mu yegg nii. Yi amaana làmb ji am na ñeneen ñoo xam ne tey jii nii ñoo ko jiitu si làmb, ñoo ko mag si làmb, ñoo ko ëpp ay victoire, xam nga tolluñu foofu mu toll noonu. Kon lii dañuy def lu di ko sant Yàlla sunu borom. Waaw, tey xam ne moom yoonu ndaw moo dul gaaw daal. Yee, yoonu ndaw moo dul gaaw, te lii xam nga ñu ñaan Yàlla mu bañati fi am. Du ma ne sax mu am mu gëj fi, waaye dama naan bu mu ko dalati, yal na bu waaw, yal na lépp lu muy bëreeti mu doon ay ndami ndami ndam ndam, barki maam Serap Fall.
Ñu gis la nga war a bëri dimanche, mu war a bëri samedi, mais teewul open press, parce que mbër yu ci bëri bu seen combat jegee ci dañuy lolu, mais ci open press ñu gis la bisub làmbam, ñu gis la nga sonn ci bi mu bëree daanu, pression bi diisul woon ci sa kaw.
Waaw, xam nga àdduna moom, doomu aadama moom, dama naan lépp loo oyofal rek mu oyof, waaye lépp loo diisal mu diis. Man bu ma sañoon damay dem stade samedi, xëy dimanche dem bëre ji, mais dama naan foofu problème coono laay am rek, damay sonn bu boobaa.
Ñemoon ngaa bàyyi sa la, ñemoon nga samedi nga dem stade ànd ak moom, dimanche nga xëy ñëw.
Barki alxuraan, ñeme naa lu raw loolu noonu, mais coono bi laa doon daw, xam nga ak voyage yi, diggante bi dem voyage ji fii ñëwaat, coono boobu laa doon daw. Mais problème de loolu, ñàkk loolu, sa nit rek la mën a doon. Yee, te Siteu du sama xarit, sama rakk la, xam nga ñu bokk lépp, bokk lu ñuy dund. Man samay làmb day yëkkati xaalisam di dem di fay ay maara pour rek ma am ndam. Kon kooku noonu, xam nga, di la jàppale si côté bu ne, di la boole ñi nit ñu ne amoo loo ko mënul fayee lu bu bësam taxawee nga rey sa bopp, bari Serigne Bamba.
Waaw, ñu ñëw ci samedi bi gannaaw dimanche, samedi ñu ñëw ci dimanche bi gannaaw samedi bi jàll na, nga ñëw stade, Feugeula dugg si, gis waa Ngor samp tuus bi, Feugeula tuus loo xamante ni keroog stade ku fa ñëwoon bëgg ambiance, defe naa ne soxol sedd na ci wàllum tuus ambiance lan la.
Waaw, balaa tuus ambiance sax cosaan, parce que ñun ay lébu lañ, mooy li may wax rek, ñun maanaam lébu gi moo ñu ñor.
Loolu lu ñu koy woowee sax booy joo bi di ko joow.
Waaw, moo la joo ku jaan màtt sam xel dem si géej, bu ngay dundee bu ngay dee yëpp sam xel dem si géej, ñu naan la saama. Loolu mere paa yi sax bañ ko déggee ni wi ma gaynde ba la ñëw sax dañoo affronter gaynde gi. Parce que ñun Voilà, ñun loolu dañoo yëngal, loolu dala yokk si ñun laa xam ne macha Allah, mooy li ma la wax rek.
cosaan leen yëngal.
Làmb.
Tegal foofu sa loxo. Dama déggoon nga ne moom joo bu ndaw la yor, yow joo bu mag nga yor. Différence su joo bu mag ak joo bu ndaw lan mooy différence?
Alibe yi bokkuñu, ba toogee si njoowaan gi 33 gi wala 25 gi wala 15 gi, yow mi yor alibe ma mag war a sëgg diri, yow baa yoree joog a mag, ba dugalee sam ndox samp sa joo saxal ko ba mu sax, ba sëggee diri gaal gi li moo daw ak yor joog a ndaw bokkul.
Da nga ko fay bàyyi.
Waaw, vitesse yi ñoo bokkul, noonu la demee.
Mais nga ñëw ci tuus bi keroog bi nga defee loolu def cosaan. Mais ambiance tuus lu neex keroog stade bi ñëpp kontaan.
Waaw, mooy li mbëri tëree xam rek, Feugeula ab simbakat la, Feugeula ab simbakat. Man je suis fier d'être ab simbakat. May nuyu gaynde yi si Sénégal ñëpp te di leen wax ne seen mbëru gaynde yaay nii na ma gaynde yëpp jàppale. Man ab simbakat la ma ba léegi, bàyyi ma simba de.
Yaa ngi si takk ba léegi.
Man damaa simba ba léegi. Sama géwél bi may tëggal fi mu toll nii moom moo teg tànk Ngor, ab simbakat la ba léegi. Géwél yi may tëggal sax laa ay simbakat lañ. Maanaam ñun aar moo ne si ñun, ay lébu lañ, duñ ay géwél, duñ dara, mais aar moo ne si ñun. Te aar borom xol bu rafet rek moo ko mën a dund. Ku soxor mën a dund aar. Yow xamal li mu la wax bu baax, artiste nga. Yee, ambiance dafa doon loo xam ne ñun maanaam suñu borom jagleel nañu ko. Te làmb ji dafa laaj loolu noonu. Amateur bi dagg biyam 10 000 wala 25 000, bu ñëwee toog bëgg na kat xolam féex. Boo xoolee démb bi ñu tuusee stade bi yëngu na. Képp ku ànd ak Feugeula, ku àndul Feugeula, ñëpp jug nañ taxaw, xam nga, kontaan, seen xol féex, parce que gis nañ ne tey kat waaw stade bi yëngu na. Dañuy ñaan Yàlla loolu gën a sax rek, waaw.
Mais démb gàllaaj ji dafa bàyyi ci biir géew bi, gàllaaj ji dafa bàyyi trop.
Waaw, maanaam xam nga ñaankat yi ñoo xër rek. Xam nga des fois nit moom di nga topp doomu aadama ba xër si moom. Noonu nag la demee, mais du càggin ka ne xam nga suñu bëgg-bëgg la. May nuyu ñëpp, di profité di nuyu ñëpp ñi ma doon ñaanal, ñi ma xam ak ñi ma xamul ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen wax ne gis nañ ñaani, waaw, ñaani yegsi na.
Ñaani yegsi na, mais abi sifflé, Feugeula teg bakkan bi. Ñëpp yaakaar nañ combat bi dina am, ñëpp jàppoon nañ sa xeex dina am, mais combat bi du yàggee noonu. Mais ñëwaatal ma ci combat bi, abi sifflé ngeen lewaatoo, mais commencement bi dala accéléré, commencé la dóor di dox sa kaw, commencé, mais ñu jékki-jékki gis Feugeula fépp taxaw.
Waruma parax paraxee bés bi. May sa mi toog nii boo nga jëlee ma may sa caméraman, jëlee ma may sa kii jàmm gën la jógee, kii depuis mardi ba léegi Ngor lay fi naan, depuis mardi yàkkamtiwul ñibbi këram. Kon man waruma mën a yàkkamti bëre bi ngir ñoom, parce que nit ki xam ne dafa bàyyi léppam ngir yow, jox la benn conseil mooy lan: mbër bul yàkkamti.
Kon ngelawaay loolu mu la conseillé, yow doxal loolu. Man kii damaa bëgg képp ku ma bëgg man nga bëggal ma Maysa mi, parce que xam nga moo tax man kii moo ñu gën a gore de. Barki alxuraani karim, kii ku gore la. Maysa mi mosuma teg sama tànk biir këram. Des fois dañuy wootante ñu daje seeraas wala autre chose, mais kii ku gore la, kii borom xol bu rafet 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 la. Gëm naa ne bu ñu takkul dara sax moom bu ñu ñaanalee, barki alxuraani karim, ñu dem am ndam. Ngir lan? Ngir maanaam dañoo yéene, maanaam daf ñoo bëgg. Loolu du tey, mbapat la. Kii li ñuy dund loolu démb la, mais amaana ku xamul xamul, xam nga ku xamul xamul da nga naan mbay sa waaw léegi nii na, mais ku baax a ngi nii, Baye Fall dëggaa ngi nii, barki maam Serap Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi lool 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 lool. Di ñëwaat si question bi nga ma posé nag, mooy la moo taxoon ma téye sama bopp, la moo taxoon ma yàqamti jekki téye sama bopp. Làmb ji làmb conseil la, parce que tamit mënoo yóbbu mbooloo mu doy noonu dem di paraxee sa combat, et puis nga waaj combat 5 mois xaw ma 6 mois, mu metti woon lool. Lépp lu ñu amoon ñu def ko si, lépp dolli si, xam nga ñëw benn jour rek ñu ne la kii nii lay bëree, nga bëgg ko may loolu noonu mu bëree yow loolu noonu du yoon. Yooyu moo tax ma jël combat bi jébbal ko lépp. Àdduna ñëpp xam ne maa dàq xeex Karbala, mais du ma xeex ak moom, parce que bu ma xeexee moom.
Mais ñëpp nee nañ nag Karbala moo la gën a ñeme lu metti, moo la gënoon dëgër, ñëpp loolu la ñu wax.
Non, axama agressif. Damaa soxor, wër na yàlla, axama agressif. Mais am na loo xam ne bëgguma koon dundax moom si biir géew bi, parce que bu ma ko dundee moom si biir géew bi, ku daan la ñuy laaj, duñu laaj ku dóoree wala ka gañe si no xeex bi, mais ka daan la ñoo laaj.
Mais ngay xeex xeex bu metti ba génn saako, mais di gis benn moment day xeex ak yow, bu ngeen jàppantee mu profité pousse la nga génn. Bi mu la ko defaatee da nga koo naan def rotation duggaat ci biir géew.
Waaw, parce que après moom bi ñu jàppantee, première bi ñu jàppantee, moom xam na ne moom li mu yaakaaroon amul, fekk na fa doole jaa xam ne macha Allah. Moo waral li mu bëggoon mooy day marqué ay points ba mu mat 5 points, at bi yëkkati loxoom. Mais xam naa ne man làmb ji du jeexee foofu, te man xam naa ne moom incha Allah rabbi dinaa bëre ba bàyyi bëre, te kenn du ma daanee par avertissement. Man loolu moom am naa si yaxin moom, waaw, loolu moom am naa si yaxin.
Mais ñu gis bu la duggee day dugg ba paquet sa ñaari tànk yi, mais teewul da nga jàppoon ne da yaa ko ëpp doole wala yaa ko gën a dëgër, parce que li nga koy may tamit dafa bari.
Non, du gën a dëgër, du ëpp doole sax, lu ñu liggéey la rek, lu ñu liggéey la, parce que man sama papa toujours damay wax ne man soowu caat bi sax la koy tuddee. Dana man li caat di entraîné noonu soo del soo. Man Maroc dama doon jël tefes but ba but. Naari des fois damay xool sax naan mon ami xuyaa, xam nga di ma kokkali des fois ne man li may def daa bëri quoi, daa metti. Dem naa ba sama coach bi dana ma bàyyil, arrêté entraîné tànk, parce que boo tàmmee bu yàggee sa tànk day saturé, dootoo kii. Dama doon soo lu bëree bëree bëri. Ñëw fi contact bi tamit, père Ibou Diop suñu coach bi, ma koy nuyu au passage, as Philippe, waa ñëpp ñoom benn melo, xam nga xeeru ngor un mooy loolu. Si liggéey boobu lañ mënoon liggéey, gars yi buñ ne pip dañuy daw jël ma paqueté. Waaw, mooy résister loolu noonu, résistance boobu ma doon résister ak soo yi ma doon soo moo indi lii tey.
Mais ngeen continuer di bëre, yaakaar naa ngeen bëre boo jógee foofu, dégtal ma bëre bi ba moment bi ngay pivoté di ko fàq mu ñëw.
Waaw, bëri nañ première 10 minutes yu njëkk yi si foofu sit am na fa sax, ñee naan daanu na, ñee naan daanu.
Foofu maa ngi dégg, parce que am na ay écho yu ma ci dégg sax, ñoo ngi laajte est-ce que daanuwuloo moment bi ngeen demee première chute.
Waaw, ñee naan daanu na, ñee naan Feugeula moo daanu, mais moom bu dee xam na li ko yoon may na dem CNG. Bu demee CNG dinañ ko xamal ne ñaar yëpp yaa daanu.
Incha Première chute bi dafa daanu.
Première chute bi dama ko suruxal mu daanu. Première chute bi dama paqueté ba jeexal tak. Su ma doonoon ndaama man, wala ma tolloo moom taay, wala ma tolloo moom ay cër, bu boobaa man damay daanu, loolu par force la, kenn dootu ko weerante. Mais li ma ko gën a gudd moo tax ma dem ba jeex. Pivoté bi ma pivoté, bi may pivoté sànni naa sama loxo, sama loxo laa teg, moo may appui, moom mu surux ñu jugaat.
Suuxee lan la def? Dënn la teg?
Non.
Biir la teg?
Bopp bi moo laal, mais bopp bi dafa am tente quoi. Tente bi ak suuf si dañoo xaw a njuróo. Bi mu jógee sax moom faras na bopp bi. Bi mu jógee faras na bopp bi. Benn arbitre bi nee na Boy Ngor bi moo daan, beneen arbitre bi na ko noo kaay ñu siifale. Loolu sama kanam la. Boo xoolee sama entraîneur muy dem di harceler arbitre bi, parce que moom dégg na li arbitre bi wax. Bi arbitre benn bi naxaan Boy Ngor bi moo daan, moom dégg na si. Moo waral mu dem di harceler arbitre bi, ma ne ko demal nga toog, làmb ji yàgg yàgg man kii dama koy daan.
Ngeen dellu si waat.
Waaw, ñu dellu si waat, ma bàyyi ko combat bi rek, parce que boobu amoon na confiance. Ma bàyyi ko combat bi rek. Man li ma doon bëree saa su ne rek mooy su ma neexoon combat bi du dépasser 5 minutes, jël la am.
Non, mais nag da ngay ñëwee waaj mu waaj nga naan combat bi durant minutes yi la.
Yàlla xam na ne su ma neexoon du dépasser 5 minutes, jël la am. Parce que xam nga dama wax loolu noonu, parce que mu may woo si coow Kaay ñu xeex, mais man maa ko wuyul si kaay damay xeex. Su ma ko uyu woon si xeex rek, combat bi day jeex vite fait. Mais damaa téye sama bopp bëre bëre.
Xeexoon dóomu daan da ci am de.
Dóor mu daanu da siy am. Et puis moom fooram mën na ko utiliser, mooy paqueté boobu muy paqueté. Yee, paqueté bi muy paqueté noonu mën na ko utiliser. Moo tax ma ne xaaral ma calme, bàyyi ko combat bi, bàyyi ko xeex bi.
Mais moment bi nga koy fàq, clé yi dafa gaaw, fan nga jaar ak moom ba fàq ko ba mu ñëw?
Waaw, parce que boobu sol na ma, bëgg ma pousse ma génn, ma defaat beneen point. Mais li ñuy dox yëpp, man maa ngi natt tànk yi. Li ñuy dox yëpp maa ngi xool suuf, bàyyi ma xel si kaw, parce que foofu noonu mënu ma woon dóor ko. Maa ngi xool suuf rek, bàyyi moom bàyyiwul xel ne moom ni muy tegee ay tànkam baaxul. Bi mu tegee benn tànk bi mu sori rek, si la pivoté dem faax ko mu wàcc.
Nga daan ko jël bu rëy. Defe naa ne képp koo xamante ne jóge woon nga Ngor ñëw stade, sa xol sedd na. Mais nga daan Karbala, Feugeula fi mu toll nii fan la jëm ak fan la teg bëtam?
Waaw, balaa fa lañ jëm ak fa lañ kii, sama tata Khady Diop, Khady Diop Samba, borom Amérique, borom Maroc, dama koy siyaar bu baax a baax, di ko wax ne yow amal jàmm rek yaay booy, ñun gis nañ taxawaay bi yëpp, yow amal tawféex. Ndey Caam moom mention spéciale, Ndey Caam borom Maroc. Waaw, ñun moom ñu ngi fi pour làmb rek, mooy li ma wax, ñun làmb lañ fi nekkal, ku ñu làmb booleel ñu bëre moom, parce que defaguñu fi dara aussi tamit. Waaw, defaguñu fi dara, ki ñu daan champion la dëgg la, waaye defaguñu fi dara, ñu ngi fi pour làmb. Mais aussi bëgg nañ grand yi may ñu chance ah.
Waaw, grand nga bëgg ñu may.
Ah, comme genre Malaw Seras bi rek, daan naa sama combat bale passé, laaj ko ñu ne ma non, Malaw daa teel, mais fi mu toll nii moom war nañu mën a may chance.
Wala nga pour jël Malaw Seras.
Malaw Seras kay bu ma fayee ma bëre, barki alxuraani karim.
Bu dul Malaw.
Bu dul Malaw di Nandi Fall, man ñaar ñooñu laa teg sama bët de, Malaw Seras, Nandi Fall, Tidiane Faye, ñett ñooñu. Dégg naa Tidiane Faye ko indi. Malaw Seras, Nandi Fall, Tidiane Faye 1, Tidiane Faye 2, man ku si ñëw ñu bëre, waaw.
Defe naa ne Adama loolu am na solo. Defe naa ne Ndandi Fall sax man jàpp naa ne moom Ndandi Fall a dàq, mais boo amoon kàddu yu mujj lan ngay
Kàddu gu mujj di waxaat waa Ngor, Wakaam, Yoff, Almadi, Tarawo, jërë ngeen jëf. Ñu leen di sant bu baax, ñuy sant ñëpp, parce que boo limee ñi rek da ngay bàyyi ñi, te erreur boobu la ñuy bañ a def. Mais képp ku ñu doon ñaanal, ñu yëg ko ak ñu ñàkk ko yëg, képp ku si def xaalisam nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg, waaw, ñu ngi lay ñaanal sunu borom gën a yokk sa pas-pas, gën a yokk am-am bi, gën a yokk xam-xam bi. Waaw, tey wax ne nañu jàppale daal, surtout autorités yi nañu gën a jàppale, parce que làmb dafa metti. Suñu làmb ay millions lañ siy def, buñ paree gis nga duñu am dara. Wër na alxuraani karim, da ngay xëy sax ma loo ndekkee doo ko am, mais sant yàlla rek ak sant la quoi. Ñun jaam ñi am mbégte moo ñu gënal, xam nga li ñuy am as tuut ñu koy jël di ko denc, di ko def suñu poche, di ko noosee, nit ñi di sonn si ñun te duñ gis ne kii mu ngi def ay résultats wala kii kat mu ngi ñuy apprécier lii. Waaw, dañuy santaat yàlla bu baax, di julliwaat si yonente bi bu baax. Mënuñu dara, yàlla moo man, moo am di maye, yàlla moo ñu may, di ko ñaan rek saa su ne mu gën ñu may. Waaw, ñu koy sante, di ko sante bu baax. Day ñaanal Karbala nag, vraiment booy bu yaru la, ku am cër la, ku am respect la, xam nga. Et puis tamit ku fonk boppam la. Moom mention spéciale laa koy wax ak waa Tëngéej ñëpp. Waaw, mention spéciale waa Tëngéej ñëpp. Di profité di waxaale autorité Tëngéej yi, nañ jàppale xale yi ne Maroc, seen xale yi ne hôpital Maroc bi, dañ leen jàppale. Man xale yi Tëngéej yi ñoo ma yóbbante loolu noonu, ñi ne si hôpital bi ñoo ma wax boo télé boo jàkkaar lool ngir yàlla ak yonente bi, lancé ñu message boobu noonu. Autorité yi Tëngéej yi, Paco Boy dama la siy jiital, l'international bu yàpp bu bëriwul na saf, maa lay jiital si loolu noonu. Xale yi Tëngéej ji ne Maroc si hôpital Daxla bi, dimbal leen te yàlla tax ñu ñibbisiwaat Sénégal nu mu gën a gaawee, parce que sonn nañ, yoratuñu luñ lekk, yoratuñu luñ naan. Wax dëgg neex yàlla, bugguma sori nag, mais ñoom waa Tëngéej xam nañ, nañ jàppale xale yi te yàlla rek tax. Jaajëf.
Gis ngeen mbokk yi, am na solo. Defe naa ne tey Feugeula lañ seet si woon gannaaw jóge ñu ci combat bu metti, combat boo xam te am na solo ci carrière, yàlla dogal mu am ci ndam. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yéen ba ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Si.
Xool ma la ci lenn bëre laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa am naa doole.
Ah jeex amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi am nga doole si xale yi.
Waaw looy leer.
Jeex bi ëkk bi la moo tax ngay daanu.
Jëlal lépp. Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre amoo doole.
Jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man maa daan. Dinaa daan Diop 2.
Yon bayirim.